Bi sëriñ bi laajee nañ leen ko tuddee, ñu ne ko Abdoulahi Ñaxib. Lu tax Abdoulahi Ñaxib? Ñaxib ab dëkk la, ku tedd ki dafaa jaaroon. Bi mu ñëwee si biir Cheikh Ibra, fekk na fa ay Abdoulahi. Suñ ko bëggee woo, dañ naan Abdoulahi ma bàyyi ko woon Ñaxib. Kon loolu mooy wund turu Abdoulahi Ñaxib. Sëriñ bi nii baram bi daane abdun mubarakun, càmm bu ñu barke la. Sëriñ bi laajal ko boppam ni ko Abdoulahi, mu nu cell. Abdoulahi, mu nu cell. Sëñ Abdoulaye xaar ni ko wuyul, yow la ko baax ci waxal. Mun ko man rek tudd ma fi Abdoulahi. Sëñ Tuubaa ni ko Abdou, foo Abdoo? Mun ko si sa biir. Ci sa biir. Abdou, foo Abdoo? Mun ko si sa biir. Abdou, foo Abdoo? Mun ko si sa biir. Ndax mën naa tudd Yàlla? Mu daal di jóg, jël ay loxoom teg si dënn ba, moom ko Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sëñ bi déggee loolu, wax si wax ju rëy. Si la ko sëriñ bi ne ko yaqin yaa ngi bu leet. Bi mu ne ko yaqin yaa ngi, mooy ku ñu wóolu ki.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Ñu ngi santaat Yàlla comme sànq émission waxtaan bu am solo boobu ñu defoon léegi si Baqiya, si leeral saaba yi nekkoon nag Mouhamadou Abdoulaye Al Yakin Al Mahdiou, di ñaanal tamit Yàlla ñëpp ñëpp am jàmm daal si barke Cheikhul Khadim. Dañoo bëggoon rek benn leeral goo xam ni lu jëm si Al Mahdiou. Ginnaaw loolu tamit muy Al Yaqin, baat boobu fan la jóge?
Jërëjëf Mouhamadou Abdoulahi Al Yaqin Ñang. Jël si waat di siyaar ñëpp, di baalu ñëpp ak ci weeru tedd wi, di siyaar Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, ñu toog si jotaay sëriñ bi, alayhi akbaru ridwaani rabbihi baqil xadim. Yàlla saa borom sàmm ko bu baax te bàyyi ko sunu kanam. Waaye di ziar sëriñ Amdi Xadi Fall, mu toog si jotaayu sunu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall. Yal na ko saa borom sàmm te dëgëral ko. Di siyaar bu baax soxna Saybata Aydara bint Muhammad Rasulillahi al Mahdiyu Abdullahi al Yaqin al Mubarak, saa borom sàmmal ñu ko. Waaye di siyaar rakkam ju tëdd ji, soxna bintu Soqura Aydara bintu Muhammadu Abdullahi al Yaqin. Yal na saa borom sàmmal ñu leen bu baax a baax a baax. Al Yaqin, 1924 la ko borom barab bi dégg si saayir. Bi mu dajalee hadiya ju mag jooju di 120,000 ak 24,000, mooy mboolem anbiya yi. Teg si 12 fas, fas wu nekk mu takk 1000 sa lab ga, ñetti baa ak tey sàmm baaya, ñetti àndaaru urus, ñetti àndaaru xaalisu gal, ñetti mbàjj bi mu bind si liimaan bi lislaam bi lixsaan, 12 njagamaar ak ñaar, 10 xale yu góor ak ñaar, ak taawam bu tedd ba soxna Maguette Abdou Aïdara. Biñ ko indilee sëriñ bi gaal gi, sëriñ bi dafa jël loxoom bu tedd ba, moom Sëriñ Tuubaa, teg ko si kaw gaal gi. Daañu an lii fan la bàyyi ko? Ñu ko jëmm jee moo ko fi indi. Mu ñu li fi biir gaal gi mi ngi naan laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullah. Sëriñ bi nee na xawliya laa ilaha illallahu muhammadun arsalahul illahu. Sëriñ Tuubaa ne loolu mooy ay waxam moom. Liy waxam mooy laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullah. Mboolem anbiya yi nga xam ni ku nekk génne nañ la 1000 hadiya, hadiya yi mi ngi sikar naan laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Bi sëriñ bi laajee nañ leen ko tuddee, ñu ne ko Abdoulahi Ñaxib. Lu tax Abdoulahi Ñaxib? Ñaxib ab dëkk la, ku tedd ki dafaa jaaroon. Bi mu ñëwee si biir Cheikh Ibra, fekk na fa ay Abdoulahi. Suñ ko bëggee woo, dañ naan Abdoulahi ma bàyyi ko woon Ñaxib. Kon loolu mooy wund turu Abdoulahi Ñaxib. Sëriñ bi nii baram bi daane abdun mubarakun, càmm bu ñu barke la. Sëriñ bi laajal ko boppam ni ko Abdoulahi, mu nu cell. Abdoulahi, mu nu cell. Sëñ Abdoulaye xaar ni ko wuyul, yow la ko baax ci waxal. Mun ko man rek tudd ma fi Abdoulahi. Sëñ Tuubaa ni ko Abdou, foo Abdoo? Mun ko si sa biir. Ci sa biir. Abdou, foo Abdoo? Mun ko si sa biir. Abdou, foo Abdoo? Mun ko si sa biir.
Ndax mën naa tudd Yàlla? Mu daal di jóg, jël ay loxoom teg si dënn ba, moom ko Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin, laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sëñ bi déggee loolu, wax si wax ju rëy. Si la ko sëriñ bi ne ko yaqin yaa ngi bu leet. Bi mu ne ko yaqin yaa ngi, mooy ku ñu wóolu ki. Man xamal naa ko sama bopp lu jiitu may dajeeg moom, waaye su ma tëboon tëb, su ma tëbee tëb wax ni ko man la, ñi ko wër ci seen xam-xam àggu fa, su boobaa dañ koy weddi, te suñ ko weddi am lu mu leen jural. Nee na ma daal di nëbbu sama bopp, ni ko Mbàkke, dañuy bañ ni ñu ne fekk ëllëg doon ñu. Suñ Tuubaa ni ko sagam moos ñun ku ñu yawa yawa. Yaa di al yaqiinullaahi, yaay ki sama borom wóolu. Si la sëriñ bi daal di jàpp si loxoom, ñu tëju ba tey suñu yoon tey lañ déyante, kenn waxu ko. Waxoon na sëñ Ablaye Xaar, sëñ Ndiaye Roqaya ak sëñ Yaram Mbay, ba ñëwee mu leen boo leen demee ne leen Cheikh Ibra jëmm ji bokk fi, ndawal sama borom la. Bokk fi, mu ni bokk fi, ndawal Yàlla la, ne ko taxawal demoon ko mbindee fi. Bi leen Cheikh Ibra gisee ne Yaram Mbay lu sama sang ba wax, mu ne ah Fall, nee na jëmm ji bokk fi, ndawal Yàlla la. Waaw, waxoon naa leen ko, Abdou Saaw la, dafa àndaale dëggam. Bu lee Cheikh Ibra moom it ni daan ngeen dégg Mahdi. Ko waaw sàllaaw Fall, mu ni jëmm jàngi, mu ni jëmm jàngi ci sama reerukaay bi lay fanaan.
Ci Cheikh Ibra.
Si la dem ci Cheikh Ibra ne ko Mbàkke, waxoon naa la ko. Dem ci sëriñ bi ne ko Mbàkke, waxoon naa la ko. Am na guddi goo xam ni dafa am jëmm ju xees pecc ni cëpp sama kër, sama digg at, sol ñetti mbubb xees pecc. Ñu ne ma Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, liggéey bi nga liggéeyal borom Tuubaa ba mu gërëm la, moom lañ la ko fayee. Waaye sëñ bi Cheikh Ibra yamale ko si boppam. Loolu ñu naan mars ñun gi da ko def. Cheikh Ibra dane ko gërëm gu ñu Yàlla gërëm man ak sëñ Bamba, moom lañ sama borom fayee sa jëmm ji. Sëñ Tuubaa ne ko segom moo sama borom di juum. Kataballahu tabaraka wa taala anna baytul haram tarfahul malaikatu ila Tuuba wa fihi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mahal aminil wahyi, waaye illa yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan bi mumkin. Kon jëmm ji digg dugg si na. Dégg nga fi al yaqin fu mu bàyyi ko? Si làmmiñu sëriñ bi. Al mahdi fu mu bàyyi ko? Si làmmiñu Cheikh Ibra. Lan moo deset?
Dara desut.
Ñaar ñi ko seq. Ñaar ñi ko seq wax nañu. Sëñ Tuubaa nee na wax naa ngeen dégg, doyatul ma jëf ngeen gis, doyatul ñu bind bàyyi fi. Zimaamul wara asri ladallaahi fi yaddi. Mboolem nosu mbindeef yëpp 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 la sëriñ bi wax ni sa borom teg na ko ci loxoom. Waaye zimaamu, Sëñ Tuubaa ni zimaamu kullil anbiya, zimaamu kullil anbiya wa lawliya bi yaddi ahmadi raisi lasfiya. Awliya yi, anbiya yi, seen nos mi ngi ci loxo Muhammad Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax ku tedd ki ni inni saahibukum bi qadrillahi min qabli dunya. Ba ma sama borom di ma leen moomloo, booba sàkkagul àdduna. Ba ma sama borom di ma leen moomloo, booba sàkkagul àdduna. Bi ko sëriñ bi ne ko yaa di al yaqinullahi, lan la wax si fulkul masxoon? Wa innil yaqiinu, wa innil yaqiinu, may ku ñu wóolu ki. Léegi ginnaaw sëriñ bi wax na, nëbbu amatu fa. Wa innil yaqiinu xalaqañal xaaliqu, xalaqañal xaaliqu, aji bind ji bind na ma bi xulliqin azimin, bi xulliqin azimin. Fu muy dellu? Wa innaka la xalaa xulliqin azimin.
Noonu wala xale.
Te tey soo ñëwee ci fulkul masxoon, boromam mi nga naa ko yaa Muhammadul Mahdiyu wa innaka la xalaa xulliqin azimin. Nga dellu si waat na mu teg si la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin aksara naas laa yaxlamuun. Allahu subhanahu wa taala wa huwa allazi arsala rusulahu bil huda wa diinil haqqi, bil huda wa diinil haqqi. Kon day dëgg boroom li ko sa borom wax: yaa abdi antal haqq Yaa abdi anta al haqu wal haqu awalu wal axiru wa anta ya abdallahi anta rasuluhu wa ama ismu Muhammadul Mahdi huwa al maqamatu wal mulku lakka wal mulku lakka bi xëyri kabadin. Sama borom dellu siwaat ni ko xamal naa la, xamal naa la, xamal naa la sama bopp, waaye xamal naa la sa bopp. Xamal naa la sama bopp, waaye xamal naa la sa bopp. Moo tax mu ni alamani laahu inni nabil huda. Sama borom moo ma xamal ni maa di yonent ci njub bi. Bu fekkoon yemoon na ni ne loolu dañ ko xamal rek, waaye bi yoon yemul foofu. Li anna laaha jaxale ni Muhammadu Rasulullah, gis nga ko, li anna laaha jaxale ni def na mooy Muhammadu Rasulullahi, waaye nag ko jaxale nil mahdi yu. Tey mboolem ulama yi lañ jàpp mooy jëmmi mahdi yu ak jëmmi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jàpp nañ ni ñaari jëmm la yu bokkul. Am na hadis yu bëri si gën seen waajur yi, seen turu waajur yi benn lay doon, seen tur yi benn lay doon. Waaye dafa am nasaraan bu ñuy wax James Dempster ci atum 1885 dafa bind benn téere, mi ngi ko tuddee Le Mahdi des origines jusqu'à nos jours. Waaw, maanaam Mahdi njëlbeenam ba suñu yoonu tey. Si la jëm ki ma wax am nasaraan la. Si 1885 ba borom barab bi mi ngi toll si 5 at si Zahir. Bi mu ñëwee France si Sorbonne, muy université bi nga xam ni si wàllu xam-xam moo ci gën a kawe. Mu dajale ay kàngam, muy le Collège de France. Collège de France foo ko déggee ay sommité intellectuel la, maanaam ay ñoo xam ni seen xel mu kawe dafa jéggi dayoo, ñooñu wax le Collège de France. Mu daal di exposé seen kanam, ñu leen tey nag dañuy waxtaane lan mooy dëgg-dëgg Mahdi yi. Indi baat bi ne si hëddaaya, si hëddaaya si la baat bi jóge. Mu ni kon Mahdi yi, bu ñu yemee si Mahdi rek, maanaam mooy kuy jubal, ndax miim gi képp kuy jubal ak foo mën a nekk mën nañ laa wooye ni kii Mahdi yi la. Waaye nag al Mahdi laahi, nasaraan bi daañu ne kooku mënut a nekk kenn ku dul Muhammad Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kooku jëm ci dana tiitar moo ko wax. Te bi sëriñ bi ñëwee tamit dafa mel ni dafa dëggal loolu. Sëriñ Tuubaa indiwul ak xàjjale, dañu ko doonoon Muhammad Rasulullahi moo doonaat Muhammadul Mahdi. Salli bi taslimika yaa xawiyu alladisi sumaatuhu mahdiyu wa alihi wa sahbihi, nga xam ne kon yonent bi lay wax si Jaalibatul Maraqi. Muqaddimatul am daa noonu: allahumma ya hadi ya karimu ya salaamu ya shakuru, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al mahdi. Laysal birru moom it noonu, iza ata ruuxul ilahi l baxda kanas lil mahdi yaxfu rushda. Waaw, indi ne attar bi yéeme nag si biir si abyaat yooyu. Sëriñ bi xamal nañu Isa ibnu Mariam ñu war a dellusiwaat du mën a dellusi lu dul ginnaaw bi Mahdi yu ñëwee ba dem, li andil Mahdi huwa Muhammad Rasulullah.
Macha Allah.
Waaye demal si xadaayiqul fadaili fi xidmatil xayril wasaili, ya rabbi minni ilayka kunain min saati riddan wa shukrun lil yaqin, wa shukrun lil yaqin. Demal si mafatil bishri kubra: wa salli ya haadi salatan tahdi kulli biha ala nabiyil mahdi. Dégg nga ko de, soo ko ala nabiyil mahdi sayyidina al muxtaari zil makkaana zil hizzi zil fadli wa sul makkaana. Waaye demal si jaamihul asraari, jaamihul asraari wal anwaar fi salaati ala nabil muxtaar: allahumma salli wa sallim ala man huwa rahmatul muhdaat wa salli wa sallim ala al mahdiyil muhtadil haadil hudaat. Yëpp sëriñ bi la. Demal si alxaqu min rabbikum liman bihi xaadaliyal haadil yaqin. Di nga dégg haadil yaqin, haadil bashir, lépp ku tedd ki la. Haadil yaqin taqadumun ala jamihil muttaqin. Kon sëriñ bi nga xam ni mooy atteb Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, lépp loo xam ne lënt na, atte sëriñ bi bu ñëwee jàppale mooy atte Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Te sëriñ bi dëggal na si am mbindam ni li anna al mahdi huwa Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ci bi mu ñëwee lépp dafa dëppoo ak moom. At yi mu dund 1880, 1943, 63 ans, tudd Muhammadu, waajuramu góor Abdullahi, waajuramu jigéen Aminat, bàyyiwul ay góor, topp millatu Ibrahim. Oh, si saa yi rek amul foo fenn foo ko mën a jam, waxantuma la ak baatin bi.
Macha Allah. Wér.
Tey jii mboolem ñu ko wootee.
Macha Allah.
Ulama yi nee nañu la njëkk si mandarga yi mina sharqi ilal harbi, faaw du jaas, faaw du jaas. Dëgg-dëgg Mahdi ji Muhammad Rasulullahi faaw day bàyyi ko penku ñëw sowu. Kan nga gis fii mu bàyyi ko penku ñëw sowu? Muhammadu Abdullahi al Yaqin.
Macha Allah.
Wa huwa lam tuxaddim xulwatuhu bi xajal baqari. Ay tànkam du laal nefaru nag. Walaysa lahu walidayni fi baladina, duñ gis mukk ay waajuram ci suñu réew yi. Ana ay waajuram? Waaw, boo lambee da ngay gis ana ay mbokkam. Oh, wa jismuhu mutasaawiyatun fil qiyaami. Jëmm ji nekkul lu njool lool, nekkul lu gàtt lool, waaye day soppi ko. Turu waajuram wu góor di Abdullahi mooy doonaat turu waajuram, mooy turu boppam moom di Abdullahi, ndax li borom barab bi wax ni wa inni laysa li ismun xayru Abdullahi faqat, yëpp mu dama ñeel beneen tur lu dul Abdullahi. Wa inni Abdullahi qultu li jamihi ahli dunya innil mahdi jahran. Gisoo ko léegi, amatul laq-laqal. Wax na ne mboolem àdduna, xamal na mboolem àdduna ni moo di al mahdi jahran. Kon si la artoo nag lépp lu njabootam ak lu ko yaakaar ni bépp mahdi boo leen jàpp saw jant, saw jant tàmbalee fii ci Sénégal ba jàpp si géej gi, ba jàpp si géej gi, bépp mahdi boo leen jàpp bu mooy sama jëmm ji, su boobaa war ngeen seen bopp fii si àdduna te ëllëg bis penc sawara ngeen jëm.
Macha Allah, waxtu bi.
Kon nag lépp leer na.
Waaw, macha Allah.
Li anna al mahdi huwa Muhammad rasulullahi. Borom barab bi wax na ni jomb naa, jomb naa loo xam lu dul dëgg si Yàlla di génn sama làmmiñ. Sàkkuma nag sama bopp, sàkkuma kenn, waaye ki ma sàkk nag xamal na ma sama bopp.
Macha Allah.
Kon képp ku ma indil loo xam ni, nee na képp koo xam ne indil nga ma loo xam ni dafa bàyyi ko si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, loo xam ne weddi na ma te muy dëgg si Yàlla, nee na su boobaa la ma jàppoon dinaa ko bàyyi. Su boobaa dinaa tuub tuub gu gaaw, dinaa tuub lu des sama dund, waaye sama faatu sax dinaa ci tuub. Waaye lam sa teg mooy adama ni laahu nafsi jiddan, sama borom damaa xamal sama bopp ba faaw. Kon loolu faat na, mënta nekk. Waaw, kon nañ jàpp ni bi Blaise ñëwee Njaaréem, Blaise Diagne bi mu ñëwee Njaaréem gana si Cheikh Ibra, yendoog moom ba ngoon, bi mu demee ba taxaw ci bunt saxaar gi, nii la def Cheikh Ibra. Blaise, premier député noir à l'Assemblée nationale française. Cheikh Ibra ni ko nii. Bi mu delloo, maam Cheikh Frey laaj ko ni ko: "Fall, li la Blaise liyaar lu muy wundu?" Mu ne: "Ah, daroon laaj man ak sëñ Bamba, man ak sëñ Bamba kan ma si Mahdi yu." Man ko mi ngi nii, mu man ba def ko nii, ni ko mi ngi suñu biir. Kon jëmm jaa ngi si biir sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Moo tax Cheikh Ibra ne ko gërëm gu ñu Yàlla gërëm, man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fayee sa jëmm ji.
Macha Allah, macha Allah. Waxtu bi dem na ba xoj ñu, nga xam ni wax dëgg Yàlla, waxtaan bi moom duñ ci bëgg di doyal, ndax mbokku taalibe yi, mbokku internet yi dañuy bëgg di xam kon kër gu nekk la fa xew. Ndax nit bala ngay weddi ay mbiram, da ngay ñëw si kër ga mu fan fa mu fekk baax, nga ñëw laaj fa ay mbiram. Te képp koo xam ne am na lu lay jaaxal si mbiru Muhammadu Rasulullah Abdoulaye al Yaqin al Mahdiyu, da ngay ñëw ba Thiès. Boo fi ñëwee di fi fekk xalifaam muy soxna Saybata Aydara. Boo fi ñëwee di fi fekk fulku bi. Boo fi ñëwee di fi fekk lépp loo xam ni rek xaw na lënc lënc si sa xel. Ndax nit bala ngay weddi dara, da ngay ñëw ba sa fa mu fekk baax, ndax fii mu tëdd di Thiès, xalifaam bii mi ngi fi, ay njabootam ñi ngi fi. Waaw, bàyyi fi sëdd, ay njabootam ñoo fi ne.
Macha Allah, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi te mu ànd ak wér si barke Cheikhul Khadim. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, di ñaan képp koo xam ni rek yaa ngi abonné, Yàlla yokk sa tawféex, yàggal la fi te nga ànd ak wér. Tamit képp koo xam ni rek sa xel dafa nekk si xalaat si loo xam ni rek day ànd ak waaw loo xam ne nattu lay doon si yow, ndax nee na nit weddi ay mbiru ku baax koo xam ne Yàllaa ko samp, maanaam seytaane moo lay indil ay sikki saaka yoo xam ne da lay genre weddi yooyu lay jur. Te loolu ku koy def rek, maam, dama lay yërëm, waaye dama lay ñaan Yàlla gindi la ba nga delloo si sa xel ñëw fii si Thiès. Boo ñëwee Thiès, lépp loo bëgg a xam di nga ko xam. Kon nag.
Li ma lay dolli mooy ñu bëri si mbiram dañuy indi waxi Abdul Wadud, wax ni awliya yi ñoom ñoom la, ñun ñun la. Maanaam du ma jéem a diggante seeni wax, waaye awliya yi la wax. Kii nag daa kenn du ko askanale, kenn du askanale Mouhamadou Abdoulaye si awliya yi, ndax xam naa ne ñii ñu ko toppoon ñii ñëpp, nee na kenn ku nekk si ñoom 70 wàlliyu lay wecc ko. Dinaa ñii 70 wàlliyu lay wecc ko asama jëmmam ji.
Macha Allah.
Waaye nag nee na li sama borom dogal sama jëmm nëbbu ma leen ko. Moo tax ma ni inni nabiyun rasulun min rabbikum. Li mu wax lu set wecc la, waaye nag ulama yi dégguñu laa nabi bi wax di ama baxdu.
Macha Allah.
Waaw, te incha Allah dinañ ci duggaat.
Dinañ ci duggaat ndax Leeral, waaw, yeneen.
gën koo leeral. Del gi Rasulullah del siwaat.
Du jeex, macha Allah.
Ub na bopp yi. Ñu ne nan la mën a jógee Madinatu Munawwaratu doonaat jëmm ñëw sow jant. Loolu dafay mel ni kattanu sama borom ngay wutal fu mu yem, te sama borom kattanam yemul fenn. Waxaalu li ma yuridu, lu ko soob lay def.